Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu
Borom bis bii nga xam ne moom lañ doon ñaanal tey, muy Cheikh Modou Cissé Al Amine, Yàlla yokk leeram, yàggal fi ñi fi des, Yàlla may leen wér ba liggéey bii seen waajur bàyyee leen ñu yóbbu ko kawe njort. Yàlla ko Yàlla def. Xam naa kàddu yi du gudd sax, ndax mu ngi guddi te jëmm yi sonn nañ, ndax dañoo nekk ci jamonoy koor. Li may njëkk a wax mooy maa ngi am mbégte ci sikar bi. Sànq rek sama xel mu ngi koy wax bi ma agsee, laata ma bi ma jógee fële di ñëw ci sikar si, li sama xel njëkk a wax mooy sikar ngeen sikar bu ma gëj a dégg ñu sikar ko tama namoon ko ci jotaay yu mel nii. Xar Yàlla, xam ngeen ne maanaam liñ ko sikar ren ci daje yi bariwut. Sikar buñ namoon la. Xam naa ne boo sàgganut li gaa yi di wax dafa mel ni air bi xëy na moo nar a génn ren. Waaw, ñun yëg-yëg boobu lañu am, ndax air la boo xam ne li tax ñu tuddee ko xaar Yàlla ci lay wax rek. Am na ñu ko doon wooyee Mbàkke Medina. Xaar Yàlla gi li ko indi mooy sëñ Seet Jaañ moo dëkkoon ca xaar Yàlla jamono yi 1989 90 ba 91 yooyu moo dëkkoon xaar Yàlla. Waaye taalibe yi sëñ Modou Diouf bokkul ak sëñ Modou Diouf Lambaay. Sëñ Modou Diouf bii Kaolack la dëkkoon, dafa amoon ni Baye Fall, taalibe sëñ Fallou Mbàkke la woon. Mosoon na fi wax wax ju rëy joo xam ne sëñ Modou Bousso Dieng tontu woon na ca wax jooja. Léegi sëñ seet dëkk ak ñoom ca xaar Yàlla, moom Maxtaar Dramé. Léegi ñoom bu ñuy siikar seen daayira, sëñ seet di jógee fi mu dëkk di dem ca ñoom, di siikarandoo ak ñoom siikar bi, di siikarandoo ak ñoom siikar bi ba ñëw Njaañan, répété ko ndoo ak waa Njaañan yi. Ñu daaj ko indi ko daaru. Sëñ seet mu ngi may nettali nee na bis biñ ko njëkk a daaj ci kanam Cheikh Moussa, Cheikh Moussa dafa mel ni sikar bi daf ko roof xaal bu mu naan ngeen yëg ne waa Njaañeen yi mën nañoo sikar kat, wax ko ba muy ñetti yoon. Lii moom sëñ seet moo ma ko nettali. Li indi turu xaar Yàlla bi loolu la. Xaar Yàlla gim jëlee air bi, muy air bu dal boo xam ne boo koy sikar daf la yóbbu fu sori. Moo tax man air bi yóbbu na ma tey fu sori, dëgg Yàlla. Alhamdulilah, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Ah, bis bi nag kii borom ñun am na lu ñu xam ci moom tuuti, comme ni ko sëñ Massamba waxee ci suba ne waa Sokone lu tuuti lañ xam ci sëñ Modou Cissé.
Moo tax ñun ci xam lu bari ñëw naa. Après dinaa jox taalifam quoi. Cissé, coopération des intellectuels du Sénégal. Teguñ ba ci kanam les éducateurs.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon sëñ Modou moomu, sëñ Massamba ci suba daf cee waxtaan waxtaan wu yëpp. Bi mu paree dama ko ne bi ngay wax sama ruu gi dafa taxaw, sama kawari bopp yi na sat taxaw. Sëñ Massamba dafa dugg foo xam ne, sëñ Massamba dafa dugg foo xam ne ci waxtaan tey ci suba.
Fi mu waxee bis bi daf koo yeeyoo, maanaam dafa liñ naan tur wi wuyu na borom. Waxtaan wi mu waxtaanee dafa wuyu sëñ Modou. Ñun de Yàlla def na doon na ñëw ci kër gi lu bari. Moom buñ fi daan ñëw ci darajaam lañ fi daan ñëwee. Yàlla def ñu xamanteeg ay doomam yu bari, Yàlla boole ñoom moom ñoom doomam yi. Bu ma yemoon ñëpp la ma Yàlla boolet. Bis maa ngi koy nettali ziyaara daaru bii paase bi ñuy def guddi Baye Modou, mooy biñ ne suba la ziyaara daaru, ñu woo ma ne yaay def waxtaan bi ci kanam sëñ Adama Cissé, teewe woon na ko ak sëñ Omar. Ma ne sëñ Modou dey man Yàlla daf ma wan ci moom lu bari, ba ay doomam ñu bari ci ay doomam yu mag nettali naa leen ko. Sëñ Modou suñ borom wan na ma ci maqaamaam, ci ay doomam, taxawu bu ñu war a taxawu gannaawam, liggéey bu ñu war a liggéey ba man di jëriñ doomu aadama yi comme ni leen sëñ Modou doon jëriñee, ni mu doon jëriñee doomu aadama yi. Suñ borom am na lu ma ci wan, am na ñu ma ko nettali ci ñoom, ci soxna yi am na ñu ma ko nettali, ci ñu góor ñi am ñu ma ko nettali. Dama koo fekk ci tool bu yaatu boo xam ne ab gor la, gor boo xam ne mu ngi teg piliyaan bi jublu penku. Bi mu tegee piliyaan bi jublu penku, ma ñëw rek fekk ñenn ci njaboot gi ñu ngi ci tool bi dal ci liggéey bi. Waaw, dama fekk bees rek ñu woof ci ronam ba mu wax ak ñoom ay kàddu bañ jog di dal ci liggéey bi, ma agsi dégg ko loxo mu ñaanal, mu ngi toog ci piliyaan bi jublu penku la jublu. Tool bi nag boo ciy dem da ngay jéggi benn forêt. Forêt bi benn xàll wu mag moo dugg ci biir forêt bi, nga jéggi forêt bi dem ci tool bi. Njabootam ñu bari gis naa leen ba xàmmee leen, ba xàmmee leen laa la wax, xam diw ak diw ak diw ci ñu góor ñi ak diw ak diw ak diw ci ñu jigéen ñi. Ñoom ñu ngi may dégg, xam nañ ne nettali naa leen ko. Lii mat na 2 at, xaw ma 3 at. Suñ borom wan nañu tamit ba muy nekk ca place bële lakkoon, am na lu ñu ci suñ borom wanoon bañ wax ko ñenn ci njabootam, bañ wax ñu ne waxal njabootam na leen nañ def lii sarax, togg ay cere taalaale pour def ko sarax ca jamonoy place ba, place am ba woon ci bële. Sëñ Modou nga xam ne dafa doon nit koo xam ne maanaam lampe bi mu yor bu tàkkee, bu la Yàlla dimbalee dina ceneer bi dina ñëw ne la tay, donte daf la ne tay fayaat moom dana bu tàkkee bu la Yàlla dimbalee dana lumière bi dana agsi ci yow. Wallaay laasim. Kon fi may gën a puus te yële ay yu bari, ay wan yu bari yoo xamante ni suñ borom wan ci suñ digganteeg sëñ Modou, ñun ñu xam ne suñ borom daf ñu teel wan nañu du ku kawe. Fi may gën a insister mooy ni mu pour ñu taxaw ginnaaw dafa bàyyee njabootam liggéey boo xam ne ñoom na ma ne gis naa ne ñoom dal nañ ci tool bi, ñoom dal nañ ci tool bi, ñu bari ci bari nañ nag, waaye ñi ma jot a gis ci biir gént gi moom bari nañ. Kon loolu mooy firnde na njabootam gi yépp dal nañ ci tool boobu mu xàll pour liggéey ko. Loolu moom ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëñ Alaaji Siise Kaolack jàngalkatu alxuraan dafa def ay audio lu war a mat ay 6 audio yoo xam ne daf koo def ci sëñ Modou, envoyé ma ko, ma envoyé ko njaboot gi. Yaakaar naa ne dugal war nañ ko dugal ci seen groupe bu famille bi, seen groupe bu daara ji. Xam naa bu fekkee ñi ko am nañ fexe am na nañ ko dugal ci groupe bu daara ji, nañ ko déglu. Mu wax ci moom ay qualité yoo xam ne ku ne xam na ne sëñ Modou loolu Lu nit wax ci moom dundam la. Sëñ Modou àggoon na ci sëñ Massa ci tawhid. Xam nga tawhid weesuwul jamonoy tolof tolof yooyu, place bi lakk, yeneen tolof tolof dellu toppaat, yeneen toppaat, te bu ñëw rek gën a diis morom, te bu ñëw rek gën a diis morom ba. Ñett yoo xam ne am na ci kum wàccoon, am na nit ñoo xam ne bu wàccoon ci seen kaw danañ calit, mais moom daf ko gën a delloowaat ci Yàlla. Kon ngeen xam ne Cheikh Moussa tawhid bi mu joxe li muy def ci nit lu rëy la. Cheikh Moussa joxewut laa ilaha illallah kese. Déggoo mu ne kon nag laa ilaha illallah secret ba laa joxe. Waaw, laa ilaha illallah laa joxe secret bi, laa ilaha, kon nag laa ilaha illallah secret bi laa woote. Kon ndeke laa ilaha illallah dafa am secret. Secret bi laa ilaha illallah nag mooy tawhid. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne xaatir ci Yàlla mooy joxe mahrifatu billahi, waaye siikar mooy joxe tawhidul meññeen mi ciy génnee. Siikar meññeen mi ciy génnee mooy tawhid. Kon kay secret bi laa ilaha illallah mooy tawhid, mooy secret bi koy doxal. Ndax Cheikh Moussa bi mu wootee gut yépp nit ñi ñu ngi tudd laa ilaha illallah, mais jotuñ secret bi. Ku jotul secret bi nag doo am tawhid bi, te tawhid bi la Yàlla soxla. Yëngatu yii ñuy def sax ci saahiriyan pour suñu jëmmi yaram, tawhid la ci Yàlla soxla. Ki koy def sax te yëgut ci suñ borom, tawhidu suñ borom, kenn suñ borom gi bu ko ci yëgut sax daanu daan ak Yàlla sax mën na ko caa fekk. Moo tax Yàlla ne soxlawuma seen yëngatuy jëmm yi, seen xol yi laa soxla. Kon ndeke doomu aadama li muy yóbbul Yàlla, Yàlla jël ko mooy tawhid. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ca bu yàgg ba ne woote bii, baatub laa ilaha illallah bii di islam di tawhid, nee na ni mel mu ngi mel ni buñ bayee mbayu nawet la ñuy yóbbu ca coopérative ba, nee na gerte la coopérative ba soxla, soo fa yóbboo lu dul gerte duñ ko jënd. Nee na tawhid noonu la mel. Bu keroog pencum Yàlla yowmal xiyaam, Yàlla li may jënd mooy tawhid. Loolu Cheikh Moussa moo ko wax. Kon sëñ Modou nag ci tawhid la doon dund. Gis nga, xanaa xamoon ne ci suba rek maa ngi xalaat bi ñuy waxtaan, maanaam gis nga Yàlla Yàlla yi ñuy wooyee. Sëñ Modou nag moo doon Yàlla Yàlla dëgg dëgg dëgg. Waxam loo xam Yàlla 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 rek la daan wax, Yàlla Yàlla. Xam nga ñun dañoo toog ak moom, toogateeg moom ci wéetaay, ci kër gi fii, ca place ba, ca marché. Waaye boo toogee li muy wax ak yow, Yàlla rek lay wax ak yow, Yàlla rek lay wax ak yow. Te bu la gisee maanaam cofeel nga bokk ci moom, cofeel gi muy am ci yow foo ko natt jéggi na ko. Koo xam ne daraan am cofeel mboolem mbindee fi Yàlla yi, waxuma la doomu aadama yi de, kooku kay kon ku bokk ci moom waxi noppi. Yow mi bokk ci moom bu la defee noonu warul laa bett, ndax bu fekkente nag am nga xam-xam ci moom lum néew néew nga koy gis ni muy doxee, ni muy dundee ak nit ñi, loo ci gis lum néew néew da ngay xam ne yow mi bokk ci moom bu la defee noonu du la bett. Kon kooku Yàlla nañu ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla na ko Yàlla gën a yéegal ci maqaama yi. Ñun dey am nañ cofeel ci moom lool, am nañ cofeel ci moom lool. Xam naa ne cofeel gi ñu am ci moom moo tax Yàlla di ñu wan ci moom lim ñuy wan, te ba léegi nii Yàlla dañu di ñu wan ci moom. Bëgguñ di nettali yëpp sax, waaye yu bari la yoo xam ne dañuy tëdd guddi suñ borom wan ñu ko ci moom. Billaahi wallaahi tallaahi, penku laa jublu, du benn yoon du ñaar yoon. Ñun sëñ Modou Yàlla daf ñu ko wan. Moustapha mii xam na li may wax, Allah mii xam na li may wax, nee na xam na li may wax. Ñoom ñooñu, ñoom ñett ñooñu bokk nañ ci ñi ma ko wax. Umu wax naa ko bis fële ci place ba, am na lu ma ko moo Yàlla wan ci sëñ Modou. Kon Liñ mën a wax ci moom yaatu na, yaatu na, parce que bis bi bisam la. Wali kulli makkaanin maqaal la arab wax, wa kulli wali kulli makkaanin maqaal, bépp place ak lañ cay wax. Place bii nag lim yeeyoo, makkaan mi lim yeeyoo mooy sëñ Modou. Sëñ Modou mooy place bi, waaye du kër gi mooy place bi, mais sëñ Modou mooy place bi. Sëñ Modou mii place bi nag moo war a moom wax ji. Moo tax kon ci moom lañu war a wax. Yeeyoo na ko, dund na ko, maqaamam àgg na ca. Liñ ci mën a wax gën naa yaatu lii. Kon dañuy tënk fii suñu kàddu rek di jéggalu di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, bismillah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de dox.